Toll fan la toll, naka la ñu war a def, nu ñu.
Bañ jafe.
Waaw. Defe naa ne loolu buñ ko waxtaanee.
Jafe-jafe mais bala ñuy sori, peut-être boo waxee notariat, wax notaire, ñu baree bari tey ji ci askan wi, boo leen doon laaj luy seen liggéey, duñ ko xam. Doon na baax tey ji Hadj Mansour wax ñu ko ni ñun suñu liggéey, li nga xam ne ñooy notaire yi, lii la seen liggéey, fii la tënku, lii ak lii la njariñ bi lañ am ci askan wi.
Dëgg la.
Ñu def état des lieux, xool tey ji par rapport ak population bi ñu am tey ji, ñu xayma ko tey ci 15 millions d'habitants yu toftal, ndax tey ji am nañ nombre de notaires, liggéey bi ñu laaj, ndax am nañ nombre bu toll foofu.
D'habitant. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, Serigne Mansour. Soo ma laajee question boobu, day nekk lu am solo, ma sawar ci tontu trop. Parce que effectivement liggéey bi bëriwul ñu ko xam. Te pourtant service la boo xam ne service bu am solo la ci réew. Service la boo xam ne ñi koy liggéey ay nitu yoon lañu, c'est-à-dire que comme ni ngay jàngee droit pour nekk avocat, pour nekk juge àttekat, wala pour nga nekk beneen métier droit, noonu ngay jàngee droit pour nekk notaire. D'ailleurs sax même niveau bi la, bac plus 4 minimum moo la fay dugal pour nga mën a présenter wu ci concours bi. C'est que li wutale notaire ak par exemple lu mel ne avocat ak yeneen liggéey ñu mel, avocat ak juge yëpp dafa am barab public bu ñu koy defee, mooy tribunal. Boo ñëwee foofu, werante moo fay am, kii wax li, kii wax li. Bu ko defee, bu ñëpp waxee ba pare, juge bi tranché.
Juge bi tranché.
Waaw, lépp ci publiquement, ku bëgg ku soxla nga dem seetal, comme par exemple procès Khalifa Sall.
Absolument.
Mais bés bu jot am ñoo xam ne nii seen jëflante ci wàllu économie nekk loo xam ne ñi ngi ciy jëflante, mais amagul coow, mais buñ sañoon du jur coow. Par exemple mën naa ne man maa ngi am sama kër, ma bëgg ko jaay, yow nga soxla kër bu mel ne man bi may jaay. Donc yaa ngi yor sa xaalis, man ma yor sama kër. Mais bu ñu wéetee man dong ak yow, ñu dem ci suufu garab gi, nga jox ma sa xaalis, ma jël ko, ma daal lay bindal benn kayit, nga dem. Su ma génnee, fekkee bu ma jël xaalis bi rek génn, supposons mar day taal benn car rapide mbëkk ma foofu, ma daal di fay yem. Sama njaboot bu ñu ñëwee fekk tafu nañ xaalis bi yóbbu ko. Bu leen neexee ñu ne noonu non, kër gi kenn mosu koo jaay.
Waaw. Kayit bi nag, mais kayit boobu ñu bind nag
Waaw, mosuñu ko gis. Kayit bi ñu ne noonu du signature pas bi. Buñ ne du signature pas bi, effectivement man mi ko signé woon gaañu na, yow mi nga xam ne yow yaa ko fekkee, yow sa wax la kon si waxu sama njaboot. Donc signature boobu problème am na ci. Léegi nag pour moytu weddi yu mel noonu ci jëflante, maanaam wàllu kër wala booy jaay oto ak lépp looy mënti def, ay succession yëpp, créer société, mu nekk ay transaction yoo xam ne nii ñaari nit dañ koy séq.
mu nekk ay transaction, d'accord.
Il faut que mu am ku leen ñetteel. Ku leen ñetteel kooku mooy koo xam ne dafa jàng yoon. D'abord xam na li nga xam ne li ñuy def, est-ce que dëppoo na ak yoon, pour mën koo seet ba pare. Comme jàng na ko, ñu formé ko aussi ci mën koo bind. Kenn ku ne li nga d'accord, mën nga jaay kër, mais ci ay conditions, charte yi ngeen d'accord, ma bind ko bindin boo xam ne day dëppoo ak yoon ak ni ngeen ko bëggee exactement, ba werante du ci am. Ensuite ma def ci cachet boo xam ne ni cachet état bi la. Garde des sceaux, ministre de la justice, c'est les moom la ñuy wax le garde des sceaux. Sceau état bi laa ciy def, c'est-à-dire de telle sorte que bu ma ci xas notaire bu ci xasee ba def cachet, mooy baobab boobu ak kii bi, bu ko ci xasee ba def, c'est fini.
Cachet bi, waaw. Gaynde gi, waaw.
C'est-à-dire que day mel ne loo xam ne comme li ma la wax sànq ci projet Khalifa Sall, sële nañ ko, day mel ne day lu dem tribunal bañ àtte ko dernière instance, comme li ma la wax sànq, kenn mënatu ko weddi.
Maanaam loolu lañ mën nañ ko tuddee scellé nañ ko daal. Très bien.
Comme notaire xas na ko def. Léegi nag dafa am ñaari catégorie, dafa am yenn jëflante yoo xam ne mooy transaction, boo koy def da nga am obligation dem si notaire. Am yeneen yoo xam ne kenn obligé wala, waaye yow yaay seet nga dem. Par exemple li ma la wax sànq, wàllum kër, suuf, bépp transaction boo si def, suuf bu am këyit, yoon dafa wax ne boo ko ciy jëflante si wàllu jaay ak jënd, maye, bu fekkee ne que demoo si notaire, sànni nga sa xaalis, parce que li ngay def yoon du ko nangu, c'est nul, nullité d'ordre public. Donc loolu c'est obligé, amoo choix, il faut nga dem.
Léegi nag waaw,
Waaw, wàllu société aussi, booy créer entreprise, yenn sociétés yi SARL, SA, boo koy créer, obligation la si yow, mënoo dem, mënoo ko jaaree feneen, mënoo ko defal sa bopp, il faut nga jaar si notaire.
d'accord.
Donc ainsi de suite, yenn wàll yi si ndono aussi, parce que ndono yenn saa yi mu am affaire kër, am affaire ay société, am affaire banque, donc tu es obligé nga dem ci notaire.
Jaar ci notaire.
Waaw, am na yeneen domaine aussi, tu n'es pas
D'accord.
Muy liggéey boo xamante ni boo
obligé.
Léegi mais dama ko bëggoon laaj ku bëgg nekk notaire nu muy def.
jaaree ci jeunesse bi, voilà.
Waaw.
Ah, loolu defe naa ne tamit waaw.
Parce que ñoom yaakaar naa ni ci lañ moom mën na ko expliquer sax, mën na expliquer tey jii ku bëgg a dugg ci métier moomu le muy métier mu am solo, parce que ni mu ko expliquer nii nekk na loo xamante ni c'est incontournable.
Voilà. Métier bu am xaalis bu juteux.
Waaw.
Tey jii ku ci bëgg a dugg, nan lay def?
Waaw, effectivement métier bu am solo la, parce que buñ ko tegoon si yoon.
Mais métier bu am xaalis la aussi.
Waaw, dinaa si xaalis, c'est relatif, dinaa si dellu si, nga bàyyi ma eggale.
Très bien.
Parce que en fait bu ñu ko tegoon si yoon, li ñuy wax compta chaque jour ngeen dégg nit dama doon jaay sama kër, ah kii lekk na sama xaalis, wala dama ko doon jënd mu lekk sama xaalis, kayitu kër gi jaxasoo na, affaire yooyu noonu. Te loolu notaire moo ko war a taxawal. Bu fekkoon ne service bi demee na ni mu war a demee, coow yooyu du bëri ci dëkk bi.
Ba tax na tey service bi demeewul ni mu war a demee parce que nombre notaire dafa tuuti ci réew mi. Sénégal yëpp 51 notaire, 51 notaire.
Ñaata lañ buñ leen xayma?
51.
51 notaires si 15 15 millions d'habitants, alors que
Sur 15 millions d'habitants.
15 millions 700.
Waaw, alors que boo demee Côte Waaw, Côte d'Ivoire tey.
Ratio bi tuuti na trop.
Tuuti na lool sax.
Waaw, Côte d'Ivoire tey ñu ngi si 300, ay Maroc ñu ngi si 1500, France moom mënuñu nombre lépp sax.
Kon kay Kon kay am naa sañ-sañ ne notaire dañoo am xaalis, 51 notaire ci 15
Nombre notaire yi.
Waaw, loolu day tekki ci genn wàll, peut-être dina ko expliquer ci kanam.
millions 700.
Waaw.
Nekk na kër goo xam ne dafa tëju lool. Mel na ni bàyyiwul ñeneen ñi ñu mën dugg.
Tëju bi mooy, xam nga wax naa la sànq, dafa am monopole.
Waaw.
Non seulement les nit yi dañuy obligé dem si notaire pour yenn jëflante yi. Comprendre nga? Ensuite nombre notaires yi bëriwul. 50 lañ ci 15 millions. Dama koy faral di wax, 15, boo waxee chiffre bi rek wax nga problème. Balaa sax ngay jéem a kaas man notaire stagiaire la, parce que dama doon bañ li may wax sànq mu dalaat ma, may wax waru waxu far quoi. Mais boo nee 51 notaires ci 15 millions d'habitants rek, wax dëgg Yàlla, kuy déglu xam nga ne problème am na ci. Parce que loolu yanuwul maanaa. Yanuwul maanaa mooy loo xam ne ni liggéey la boo xam ne comme li Nicolas di wax, dafa am na ñu bëri dañuy considérer ne liggéey bu bëri xaalis la. Donte loolu mën nañ si dellusiwaat. Liggéey bu mel noonu ak problème mu xëy ndaw ni mu présenté problème ci réew mi, ak diplômé yi, chaque année il y a plus de 800 diplômés en maîtrise de droit yu génn ci réew mi depuis 1960 ba fii ma toog di wax ak yow, 51 personnes kese nekk notaire. Problème la. Waaw, loolu nag lu ko indi ak malheureusement victimes yi, ñun ñi ñoo leen représenté tey. Li ko indi mooy état bi dafa def erreur depuis le début. Depuis 1960 bi tubaab bi demee, lañ jël métier bi jox ko ñaar, ñett, ñeent nit. Ñooñu itam dañ leen ko jox, non seulement jox leen métier, mais sant leen ñu bind texte métier bi, c'est-à-dire règle yi doxal métier bi, ñu teg ñu bind ko. Waaw, bañ ko boo leen ko binduloo nag, par exemple, yow yaa leen tooñ, ndax boo ko binduloo daal day wax léegi nit dina bind, war na bind aussi nit nu muy def ba nekk notaire, pour jël laaju Mansour kii bi, Mansour Sow bi. Donc dina bind ne bala ngaa nekk notaire di nga am 25 ans, di nga am maîtrise droit, di nga def premier concours d'accès, concours d'accès au stage, di nga def concours examen d'aptitude, di nga defar examen, di nga am arrêté d'aptitude, di nga defaat concours d'attribution de charge, ñu yóbbu la ci région yi. Boo bëggee ñëw Dakar, nga defaat beneen concours d'attribution de charge pour nekk notaire à Dakar. Tu vois?
D'accord.
Ça fait que
nekk ci région ak nekk ci yeneen région.
Parce que yemul, parce que activité économique fi nga nekk bu fi bu dee Dakar mooy ëpp xéewal.
Absolument.
Pour affaire xaalis bi nga doon.
Waaw.
Waaw, loolu nag, loolu ñun loolu la ñu wax ne loolu du yoon. C'est-à-dire que état bi waru woon jël ñi nga xam ne ñoo nekk notaire mu bind loolu leen texte yi. Ñooñu dañoo jël texte yi, defuñu ko instrument de politique économique, c'est-à-dire defuñu ko loo xam ne nii dañ koo tëral pour mu dëppoo ak intérêt réew mi yëpp, c'est-à-dire nga xam ne Sénégalais yëpp dañ ci gis seen bopp. Dañ koo tëral tëralin boo xam ne nii képp ku ñëw bëgg leen a rax te neexu leen, dañuy jël rek benn prête boo examen concours boo jàll ñu ne des la beneen. Concours boo jàll ñu ne def na beneen. Fii ba déwén boo bëggee nekk notaire doo ko mën a nekk. Conséquence yi mooy 51 notaires sur 15 millions d'habitants. Te li ci gën a métti mooy en fait concours yu bëri yooyu yëpp ñu teg, ñoom kenn ci ñoom defu ko.
Ñoom dañ leen tànn rek teg leen foofu.
Non, ñoom da ngay xam kenn ku nekk notaire. Mu jël la avant 2002, loolu moo fi amoon. Da ngay xam kenn ku nekk notaire mu jël la. Bu fekkee ne que man nekk naa notaire par exemple, dama koy teel a préparer, damay jël sama doom ma teel ko def la yoonu étude droit. Wala bu fekkee aw ma doom bëgg a def étude droit, ma jël sama neveu, kenn ku ma xam daal jàngaloo ko droit. Bu amee diplôme rek ma gaawantu jël ko sama cabinet. Xam nga, bu paree ma gaawantu présenter dossier mu nekk notaire. Loolu moo tax si yenn famille yi mën nga fa gis même famille nga gis 3 4 notaires, alors que 51 lañ ci Sénégal. Xam nga loolu warul mën a nekk. C'est bu dee 51 lañ, benn famille waroo ci mën a trouver ñaar wala ñetti notaire. Parce que loo xam ne la Sénégal yëpp ñoo ko bokk. Loolu nag moo posé problème ba tey jii nous on est victime de ça parce que ñun.
Yéen premier promo bi nga xamante ne
ñun ñooy première promotion boo xam ne nii. État bi dafa sonn ci affaire bi. Ah, 2000 Abdoulaye Wade bi mu faloo dafa marché affaire bi.
Mar comment?
Sonn naa ci notariat nekk ay privilégiés yoo xam ne ñoom dong seen biir ñu tëju. Kenn du leen rax. Bala ngaa nekk notaire il faut nga am foo juddoo, am ñu ne doy na léegi concours. Abdoulaye Wade jéngu bind décret concours.
D'accord.
Mais 2002 ba 2013 notaire yi bañ ne duñ def concours. Kenn du fi defee concours.
Ah bon?
Chaque fois bu ñu waree teg concours bi ñu indi ay prétexte, wax jóg fii, dugg na fii, génn na fi. Ba 2009 encore. 2009 bi Bi ñu sërëxalee ñu bëggoon sërëxal pare 2009 ñu xam ne concours bi léegi mënatuñ koo bañ, ñu daal di créé waat beneen concours, c'est-à-dire yokkaat ci xar mi karo quoi, yokkaat yeneen ñaari concours ci biir concours yu Abdoulaye Wade prévoir.
2009. D'accord.
Mais loolu yëpp terewu leen 2002 def nañ loolu, 2009 terewu leen ba léegi ñi ngi dugal seen mbokk yi ndànk-ndànk. C'est-à-dire ba léegi ñoom defuñu concours de.
Léegi ñiy def concours ba am at ba.
Ñun 2013 lañ ñëw.
Waaw.
Mimi Touré moo ñëw nekk ministre de la justice, ànd ak Macky Sall, falu 2012, ne 2013 par force dañuy def concours, kenn mënu ci dara. Donc par la force, man mi nga xam ne ngin ngi néew laa jógee ak sama yeneen morom ñi jigee ay saalu affaire yooyu noonu, ñu am suñu Yàlla def dara teewul tombé ñu ne tijji leen concours, dañuy jël ay notaire stagiaire comme ni ñuy jëlee ay avocat stagiaire. Ñëw leen, ko am diplôme maîtrise nga présenté wu. Ah, Yàlla mi dara teew ñu nekk 800 candidats. Ñu mooy 800 candidat ñu présenté wu ci concours bi. Ñu jël 22 nit. Xam nga soxlawul may wax, jarul ma koy commenter parce que day am lu muy niru, parce que mënoo toog di tagg sa bopp, mais quand même buñ dee 800 personnes.
Non, Loolu kay boo ko waxee, ça boo ko waxul sax, ça coule de source. Sur 800, bu dee 22 lañ ci jël. Ce qui veut dire que li ñu jël, c'est la crème.
C'est là vraiment. Vraiment, xanaa yow sax nga sañ ko wax. Léegi nag bi ñu paree tamit, stage bi nga xam ne nii durée de stage bi 36 mois la ñu prévoir, def nañ ko, def 36 mois de stage pare. Léegi nag gars yi bëgguñoo def yëfu mag, yëfu sénégalais quoi. C'est-à-dire que texte yi nga xam ne ñoom ñoo ko bindoon, suul ci ay pièges 2002 ak 2009, suul ci ay concours yoo xam ne du jeex du xaaj. Fi mu toll wax naa la, pour nga nekk notaire Dakar, boo dee jeune bu jugee fële ñëw pour nga nekk Dakar, mënoo koo def te defoo cinq concours. Di nga def concours d'accès, examen d'aptitude, concours d'attribution de charge, ñu yóbbu la ci région bi, nga am certificat d'aptitude, defaat beneen concours soog a ñëw Dakar. Donc cinq concours nga te loolu yoon situation bi justifié wu ko. Xam nga bu doon dañ ne notaire yi dafa bëri ba mu ëpp. Xam nga mënatuñ ko examen continuer.
Ñu bëgg ko rationaliser.
Waaw, mënuñ ci parce que notaire yaa ngi dee ak xiif, amuñ, ñi ngi liggéey amuñu xaalis, dafa ëpp, dañ ko wàññi. Léegi sax ñu teg concours yu bëri. Comprendre bu doon service bi, c'est-à-dire ñuy xeex conflit foncier yi, bu doon conflit foncier yi amul fi Sénégal, notaire yi seen liggéey def efficace, boo soxlaa jënd kër directement da ngay dem forum bureau notaire la. Bu doon situation boobu la, mën nañ comprendre examen yu bëri yooyu, mais c'est loin d'être le cas. Texte yi arrangé wul kenn ku dul 50 personnes yi def kii bi, te 50 yi sax.
Mais naka lañ def ba 50 personnes wala 51 personnes yooyu ne le, naka lañ mën a def tey jii ñoom kese mun ñoo jóg tey jii nii que ni ñoom ñoo ciy dugal seen i ndëgg sërëx boo xamante ni duñ jàll? Il faudrait qu'il y ait au moins au niveau de la hiérarchie, notamment la chancellerie, di au niveau de ki nga xamante mooy garde des Sceaux, ministre de la justice, ne serait-ce que moo am na rôle boo xam ne war na ko mën jouer.
Texte yi décret la, Mansour. Question bu am solo nga posé. Décret la boo xam ne président moo koy signé. Mais toujours bu ñu koy def, moom laa wax, erreur la gars yi di def. Erreur bi ñuy def bi mooy booy bind texte notariat, war nga laaj notaire yi, mais waroo laaj notaire yi kese. Ñoom nag du ñu am si laaj, dañuy jël texte bi si boppam la ñuy jël ne la proposé ma dara. Bu ko defee ñeenti notaire làqut fële toog seen mbiru ne xaaral rek tey balaa xale di dugg fii tey dina xam examen d'accès, concours d'aptitude, concours d'attribution de charge.
Jafeel ko daal, maanaam waaw.
Waaw, jafeel ko, tëj ko, Tëj ko ba moo jur 51 personnes.
Waaw, xanaa ñoom sax war nañoo nam relève ñoo xamante ne ñoom bu ñu fi jógee
Parce que concours amul retraite, liggéey bi amul retraite. Boo doon am 100 ans doo retraité.
Ah bon?
Amul retraite.
Ba ci sa kër sax day nekk sa bureau.
Boo amee 100 at, tant que yaa ngi mën a signé daal.
Mën a bind ak kii.
Tant que yaa ngi mën a signé, te loolu sax danger, amul retraite tant que yaa ngi mën a signé.
Très bien, mais loolu président Macky Sall lan la ci wax moom ginnaaw métier la boo xamante ne amul
Président Macky Sall président Macky Sall ak président yi ko jiitu woon ñoo si yem. Notariat dafa nekk secteur boo xam non seulement c'est fermé, mais c'est puissant, c'est puissant.
Profession libérale.
Ba ñoom amuñu ci accès.
Xaaral rek, puissance bi li ko waral mooy liggéeyu secret la. Tey jii am na yenn transaction yoo xam ne yu am doole ci wàllu xaalis, am njëriñ, yenn te titre foncier yi ngeen dégg.
Kon yaa ngi ñëw de ci xaalis bi.
Am na yooyu mënoo ko def te demoo si notaire. Mais boo demee si notaire, notaire bi day am sa dossier.
Ah bien sûr.
Da lay xamal.
Ba pare dina am sax pourcentage.
Waaw, da lay xamal, da lay xamal. Léegi nag jege boobu nga xam ne notaire moom yorul nguur, mais day jóge wàllu waa nguur, moo may notariat influence. Ba tax na influence boobu moom la notariat yàgg utiliser di tiital nguur yi, nan leen non, notariat du ay caaxaan. Waroo leen ci dugal n'importe qui. Parce que dañuy yor alalu réew mi. Nit day ñëw jënd si ay kër, yor ay milliards, verse ko ci cabinet notaire, dem yoonam. Bu ngeen jëlee n'importe qui, kooku da koy tibb dem yoon. Te loolu.
Yàq xel yi.
Yàq xel yi, lëndëmal indi xoola xëpp ci suuf.
D'accord.
Xëpp ci gàtt yu suuf.
Ko kay li muy xëpp kay.
Waaw, ba tax na tey dañoo foog ne notariat métier la boo xam ne nii bala nga koo doon da nga war a sax ay béjjën, ngeen baal ma si wax. Mais du loolu. Du loolu nit kay.
Est-ce que Mansour du ci genn wàll li nga xamante ni moom mooy seen dénomination? Parce que chambre la ñuy wax, bu ñu waxee chambre nag moom.
Voilà, chambre de notaire lañ ko tuddee sax d'ailleurs.
Dafa làqatu.
Ñoom ñoo ko tuddee chambre de notaire. Te ñun juguñu pour xeex leen. Changement lañ bëgg. C'est-à-dire que ñun maa ngi wax sànq bi may commencé, Yàlla na mu Yàlla musal si wax loo xam ne nii waxuma ko lu dul sama tey bakkan wala pour sama njëriñu bopp man kese. Dëgg la de.
Sama nomination bu génnoon tey, dinaa nekk notaire, dina ma jëriñ. Mais njëriñ boobu di yem si man kese, parce que ñun ñooy pionnier, première promotion ñoo xam ne dañoo dugg si notariat te amuñu papa notaire wala yaayu notaire, concours lañ def. Ñun luñ nangu rek loolu mooy continuer. Loolu moo tax ñu ciy xar suñ tànk tubéy ne duñ ko nangu, parce que notariat dafa war a changer définitivement, mel ne avocat, mel ne magistrat, mel ne yeneen promotion yi. C'est-à-dire que képp koo xam ne bëgg nga nekk notaire, quel que soit say parents, fu ñu mënti jógee ci Sénégal, nga doon sénégalais, boo jàngee droit, boo ñëwee présenté wu ci concours, boo ko admet, dañ lay yóbbu nga def sa stage. Boo defee sa stage pare, ñu nommé la.
Bëggoon naa, Mansour, nga expliquer ñu ci genn wàll peut-être profil ñi nga xamante ni yéen 22 yi. Profil ku nekk, ndax amul ñoo xamante ni tey dañ doon yëngu ci geneen wàll, ñu bàyyi lañ doon def, ñëw dugg ci concours bi, te tey jii ñëw jaar.
Voilà, jërëjëf jërëjëf Mansour, vraiment c'est une excellente question. Parce que tey jii, wax dëgg Yàlla, Yàlla mi ngi ma tiim sa si télé lay wax. Am na ñu nekkoon si ñun ñoo xam ne nii ñi ngi woon dans la fonction publique, nekk ay greffier, ñeneen ñi ils étaient dans le secteur privé, nekk ay banquiers. Man mi exemple laa ci, ak ñeneen ak ñeneen. Bi ñu defee concours bi, wax naa la 800 la ñu woon, ñu jël 22. Kenn man bi may réussir concours bi, nekkatuma xale, mag laa ba. Ñeneen ñi tamit ay kilifa la ñu woon, ay responsable. Démissionné, c'est-à-dire da ngay nekk cadre ci benn banque, nga admis concours bi, nga démissionné, ñëwaat nekk notaire stagiaire. C'est vrai, tour bi mi ngi ci notaire, mais stagiaire aussi mi ngi ci. Ku wax stagiaire wax jafe-jafe, ñàkk xaalis.
Absolument.
Li nga doon gagné dootoo ko gagné ci. Te li nga représenté woon, bu doon chef de service nga, da ngay del si nekk ci wetu notaire, nekk stagiaire am, mu lay conditionné. Stage nag rigueur.
Waaye loo muñ de dina ko jeex.
Waaw, ñu muñ ko.
Waaw, mais loo ko muñ moom dina jeex.
Parce que boo gisee ñu muñ ko mooy dañoo jàpp ne boo defee 3 ans yi ba pare, après boo ginnaaw coono kay bànneex, boo defee 3 ans yi après dañ la war a installer notaire.
Après nga demal sa bopp.
Mais ñu pare, gars yi dem gis ministre bi. Ñoom seen bopp, texte yi ñu bindaloon seen bopp notaire yi, dem gis ministre bi Ismaïla Madior Fall, génneel ko ne ko texte bi 15 concours ngi ci. Lu may wax pour rek quoi, mais texte bi 4 concours ngi ci, booy benn rek lañ def. Te ñoom ñi naan ko booy benn rek lañ def, ñoom de mus defuñ sax benn de.
Ñoo mosuñoo def concours.
Ñoom xamuñu sax yu.
Déglul baax li mu la. Xamuñu concours. Notariat du pour baadoo la.
D'accord.
Ñiy wax loolu duñ ay baadoo la. Wax dëgg Yàlla, jotewuñu ak ñoom dara luñ leen xeexee. Dem gis ministre bi ne ko booy bul dox, bu leen fal. Benn concours lañ def, des na 4 wala des na 3. Bu ngeen dégloo presse bi, li ma lay wax ni di ngeen ko dégg ñu wax ko ci presse bi.
Bien sûr.
Comprendre nga? Ensuite defal ndànk, bu leen fal. Booy yi xaalisu réew mi boo leen jëlee jox leen notariat, ah ñu yor xaalis boo xam ne ni c'est des deniers publics, te du dëgg, amul. Notaire yorul deniers publics. Deniers publics mooy xaalis boo xam ne état bi moo ko moom, ñu koy gérer selon les règles de la comptabilité publique. Xaalis waa réew mi, ay clients ngay yor te waroo ko yor ci sa comptabilité. Képp ku la versel xaalis, da nga ko war a yóbbu ci caisse de dépôt et consignation. Donc notaire amul téye xaalisam.
D'accord.
Te am na ay assurance ak yooyu yëpp. Donc ñu dem tiital ministre bi, tiital ko. Li ma lay wax nii du ay caaxaan, tiital ko. Natt boo yi boo leen namee dañuy tibb xaalisu jàmbur yi daw. Comme si ñun suñu parents yi yaruñu ñu, wala ñoom dafa am yar bu ñu leen yar boo waaw, wala ñoom dafa ñoom am na lu nekk si ñoom loo xam ne nii
Mais léegi yéen bëggu leen dara daal.
Nekkul ci.
nekkul ci yeneen sénégalais. Tu comprends? Ensuite ñeneen ñu deful concours bi, li ma lay wax ni ñu deful concours, c'est-à-dire 22 ñu ci bokkul. Ci am na ñoo xam ne sax essayé nañ concours bi, Yàlla dogal admis wuñu. Ñu new ñun ñoon gën a jar, dañ leen recalé.
Ñu recalé leen.
Ñu jëlaat ci ñooñu, bëgg leen boole ak ñun, ne ñëw leen defaat beneen concours.
Xëppul. Xanaa ñooñu dafa ne dañu nekk mbokk ak ñenn ci ñoom.
Ah, yaa ko wax de. Yaa ko wax. Non, c'est naturel.
Ah, damay laajte rek.
C'est naturel, ko bokkul dara doo ko jël ci loolu. Ñun ñi nga xam ne nag jàpp nañ ni ñun doomu baykat lañu, doomu baadoo la, ah waruñu dugg ci notariat. Ñu ne ñu léegi da ngeen di ñëw, booy kaay leen, bu ngeen ñëwee ngeen def ministre bi def loo leen beneen examen, ngeen bokk ak gars yi. Comme ça lan lay jëriñ? Ñu jël gars yi, ñun ñu kaj ñu quoi, dem leen si kii.
D'accord.
Concours bi du non seulement concours bi du ngor, du diine, du jàmm, du salaam, mais on est convaincu que du jaar si yoon. Te ministre bi Ismaïla Madior Fall ñu ngi koy wax ni de réfléchir. Moom bi mu ñëwee, il a eu la volonté de faire changer les choses. Actuellement, il est en train de modifier les textes du notariat. Modification bi, bu mu tiit, bu mu ragal, ñun nous sommes derrière lui. Il n'a qu'à faire li muy def, na ko def ci intérêt réew mi. Bu mu ñu ci xool, mais bu mu ci xool notaire. Je répète, bu mu ñu ci xool, c'est-à-dire que bu fekkee ne ñun li ñu koy laaj du njëriñu réew, bu mu ko def.
D'accord.
Mais bu fekkee keneen tamit li ñu koy sant loolu du njëriñu réew, bu mu ko def, donte ne kooku notaire la, yor na ay milliards.
Très bien. Dernière question, Mansour.
Waaw, ci lu gàtt rek, peut-être li mu wax, à la lumière de li mu wax, dafa nekk lu doy waar loo xamante ni pour une population de plus de 15 millions d'habitants, Nga wax ci yàgg 51 notaires. Ratio bi kenn mënu koo xayma sax. Ratio bu faible la. Nga wax que ni profession la boo xamante ni donte profession libérale la. Tey jii benn catégorie socio professionnelle rek, benn catégorie ay nit sax laa bëgg a wax. Ñoom rek lañ ko bëgg a def, ñoom depuis indépendance bi la ñu ñëw toog fi au 21e siècle. Loolu dafa yelul maanaa ci genn wàll. Maintenant li yéen en tant que professionnel, Yàlla def na ngeen nekkoon 800. Ngeen jàll concours bi tey jii. Crainte yi ngeen am, donte jàpp ngeen ni ci genn wàll que ni du yoon sax ngeen leen defloo beneen concours, mais ban crainte ngeen am peut-être pour bañ a defaat beneen concours bi bu fekkee mooy dernière étape bi?
Non, ku xam nga bala nga xam nga concours bi ñuy def. Defuñu ko pour dara, dañ koy def pour éliminer ñenn si ñun. Damay bëgg, maa ngi leen ñaan yéen ñëpp.
Da nga jàpp ne dafa am ñenn ñu déranger ci seen groupe bi?
Waaw, dinaa si ñëw, mais maa ngi leen ñaan ngeen déglu bu baax li ma bëgg a wax. C'est-à-dire que concours bi ñu bëgg a def nii, ñun 22 lañu.
Dafa am ñeneen ñu ci dugalaat.
Waaw, ñu bëgg si dugal ñeneen. Ñoom ñoo si ñoom, donc ñoom ñoo yokk nombre bi tadu.
Waaw, parce que 800 ngeen ci départ bi.
Non, 22 yi ñu jël.
Mooy ñi at mi.
Waaw, ñi at mi, ñi nga xam ne ñoom tey ji bu ñu doon nommé, bu ñu leen doon signer kayit pour ñu war a tijji. Parce que notaire, il faut ma wax ko rapidement, du salaire quoi, du fo doo am salaire état bi. Profession libérale la, yow yaa tijji sa cabinet, jël sa ay nit ñu lay liggéeyal, ngeen bokk liggéey bi, bu fin du mois jotee nga fay li nga war a fay, li ci des lu ci Yàlla teg nga jël. Donc tey ji ñoom ñoo yokk nombre 22 bi, am ñeneen ñu jël dolli ko ci. Comprendre nga? Ba pare newaat ñëwaat leen ñu defaat concours pour ñu wàññiwaat nombre. Xam nga loolu xel mënu koo jàpp, yoonul maanaam. Ensuite, même bu fekkoon sax ñun dañoo nekk 100, def examen bi jàll ba pare nekk 200, man bañuma nga ne ma il faut ñu wàññi ñenn ñi, mais boo may wax il faut ñu wàññi ñenn ñi, il faut nga indil ma ay preuves documentées, c'est-à-dire nga def say étude wan ma ne ah, bu ma jëlee 200 yi de dinaa yàq lii, liggéey bi di day yàqu. Ni ma koy waxee ci reetaan mooy bu ma jëlee 200 yëpp, bu ma jëlee ñëpp notaire yi, stagiaires yi, su ma leen nommé, tel oto dina def accident, tel bateau dina chaviré, du baax quoi ci waxin, parce que c'est des vies. Père de famille nga jël ko mu bàyyi lépp def stage am pendant 3 ans, war a nekk notaire. Yow boo admis concours, Sénégal yëpp di la woo. Sa parents yëpp taxaw fere kulaay di la xaar, parce que liggéey ni mel Sénégal ku nekk xam na ko. Di ànd ak espoir ne kii bu paree dans 3 ans, situation moom boppam dina changer, mais situation famille bi dina changer. Donc loolu boo demee ba ne kii il faut ma éliminer ko, man bañu ma de, mais il faut nga jox ma motif boo xam ne ni kii mënuñu koo bañ a éliminer.
Palpable.
Waaw, lu palpable. Benn étude defuñu ko. Bu doon bu ñu yokkee 22 notaires ci 51 notaires yi, profession bi day yàqu wala état bi day am lu ñu ciy perte. Ñu indil ñu preuve bi, duñ ko bañ. Mais amul fenn fuñ teg ne dañ koy wàññi, lu dul dañ leen a war a wàññi, mënuñoo accepter le. Pourquoi? Kan la arrangé wul? Ñi arrangé wul mooy gars yi toog ba pare.
Les barons.
Ñooñu kese la arrangé wul, parce que sénégalais yi ñii di def jëflante ci wàllu transaction immobilière et foncière, chaque jour ñi ngi leen di trian. Te boo gisee ñu leen trian, c'est parce que notaires yi doyuñu. Képp ku jël sa xaalis dem ci bureau notaire di jël di jëflante, am nga 99% chance duñ la nax, duñ la trian, parce que c'est la sécurité juridique.
Absolument.
Comprendre? Donc lu mu gën a bëri, lim bi gën a bëri, sécurité bi gën a yokk, lu dul buñ ko ñu xam ne dem nañ ba buñ ko yokkutee nag day yàq profession bi. Mais c'est pas le cas. C'est pas le cas. Bala ngaa, c'est une vie, toute vie humaine est sacrée. Te nit, y a différentes façons de rey nit. Nit nekkul da nga koy tirer balu fetal rek nga mooy rey nga. Koo xam ne def na concours am, def formation am, def addunaam yëpp notariat la, xamul leneen lu dul loolu. Nga def ñu def, supposons ñu def 22 tey, ah, ñu jël trois personnes, jël ñi ne ñooñu lan la ñuy devenir? Qu'est-ce qu'ils vont devenir? État bi waxuñu ko. On les détruit à vie. Man loolu bala ma kaa nangu, il faut nga wax ma loo xam ne nii day dugg sama mel documenté, mais defuñu ko. Il faut ñu wàññi leen rek parce que il faut que ñu wàññi leen. Pourquoi il faut que ñu wàññi leen? Parce que notaires yi dafa ay VIP lañu, ay kii lañu, nitu barke lañu.
C'est une profession d'élite.
Waaw, N'importe qui waru koo doon.
Tout à fait.
Loolu la.
Très bien.
Loolu lañ naan duñ ko, d'autant plus que ministre bi moom moo war a proposer Macky Sall mu jël tel nombre de notaires. Même bu ñu waxee concours tamit, waxuñu ko concours bi da nga ko war a limiter ci 5 wala 10 wala 15. Donc yoon daf ko may liberté mu jël nombre bu ko neex.
D'accord.
Te nombre boobu bu koy jël, amul dara lu mu ci war a xool lu dul intérêt réew mi. Yaa ngi comprendre?
Très bien.
Intérêt réew mi nekkul ci ñuy supprimer ay ndaw yoo xam ne nii kenn waxul lu tax ñu war leen éliminer.
Très bien, on y reviendra tout à l'heure, Maître Mansour Diop, porte-parole du collectif des notaires stagiaires. Ñu nekk di waxtaanee conflit de génération entre barons et jeunes cadres, toujours en présence de Mansour Sow. Ñoo ngi.